Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Univers Info TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal jàmm. Tey nag dañu ñëw pour waxtaan ak yéen ci li nga xamante ne mooy actualité, ci émission bi ñu tàmm di def muy Wax sa xalaat. Tey nag ñu invité koo xamante ni kilifa la, macha Allah, di yëngatu ci li nga xamante ne mooy wàllum diine fële ca 7TV. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni lëmb ne réew mi jamono ji ñu génn, muy kaawu Serigne Modou Lo Ngabou. Kaa bi nag yéen ñëpp dégg ngeen ko, am ngeen ci ay version yu nekk, mais ki nga xamante ni dalal nañ ko, bu ci waxee war na ci mën a wax, ndax ci yoon wi la ne, muy Serigne Moustapha Werekane. Moom la ñu dalal, ñu bàyyi ko mu nuyoog yéen mbokk internet yi bala ñu dugg ci laaj ak tontu yi. Sang bi, maa ngi lay jaar.
Ñu ngi lay fay, Gallo, di rafetlu invitation bi, di nuyu internet, mbokk internet yooyu nga xam ne mooy Univers Info TV. Ñu ngi leen di nuyu nuyu bu sell, asalaam wa rahma wal baraka, di nuyu lislaam, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di ñaanal réew mi jàmm, kilifa diine yeeg kilifa aada yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Nawet bi ñu dugg it, suñu borom wàcc si yërmande bu baax a baax a baax a baax, ndax mën na fi dèjà am na ñu mu sonal. Ñu ngi leen di ñaanal nawet bi nekk nawetu jàmm. Di xaar rek nga mën a waxtaan ak yow, incha Allah, si wax jooju nga wax sànq.
Mais taw bi bari na de fan yi moom, Ndakaaru ñu ngi ci ay jafe-jafe yu métti ah.
Taw bi bari na trop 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 trop, ndax ñu ngi si ay jafe-jafe. Soo xoolee tardement bi, li ko waral daanaka bëri na, loolu moo ko waral. Ñuy ñaan gouvernement bi rek du gën see dugal loxoom. Xam nga ñun nag dañoo baaxoowul di wax daanaka si politique. Waaye dañuy ñaan rek, ndem ñaan lañ mën, gouvernement bi ne si gën a dugal loxoom, ndax mbënn bi bëri na lool.
Lan moo waral heure bu nawet ñëwee rek lii di ñu dal? Dañ dul préparé wu à l'avance ci li nga xamante ni mooy voies yi war a dégager ndox meeg yooyu, wala Ndakaaru ci boppam moo mënul téye ndox mu ni toll?
Waaw, mën nañ ne Ndakaaru mënut a téye ndox mi, ndax si benn côté mën na ko téye, mën na ko bañ a téye. Ndax jàpp naa ne su si état dugalee loxoom dëgg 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 dëgg, gëm naa ni ndox dina fi wàññeeku lu baax a baax a baax. Fan yi nag gis nañ ni comme maire yu bees yi daa dèjà ñu ngi leen di sànni xeer. Waaye li may wax rek di leen lancer appel boobu noonu mooy loolu du liggéeyu maire. Waaw, du liggéeyu maire, liggéeyu état la. Kon état bi na jàppale maire yi nga xam ne ñoom la ñu fal bees, ngir ndox mi mën fee jóge si lu mu gën a gaawee.
Ndox mi mën fee jóge ci nu mu gën a gaawee. Loolu benn parenthèse la woon rek pour daal di xamal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci situation yu péril yooyu noonu que ni ñi ngi xalaat ci ñoom, ñu ngi leen di ñaanal aussi tamit suñu borom jàppale leen ba ñu génn ci jafe-jafe yooyu ñu nekk. Mais li ñu gën a tax a toog fii mooy cas bi ma la wax sànq, souligné na ko, muy kaawu sëñ Modou Lo Ngabou. Déjà yow en tant que talibé, bi nga yëgee mbir mu ni mel, ban réaction nga njëkk am ci boobee cas?
Waaw, boobee cas liñ si mën a wax di nekk ku nekk la mën a dal. Mën na maa dal, mën na dal sama moroom ak keneen ku mënti doon si àdduna rek mën na laa dal. Ba ma ko njëkkee yëg, damaa taxaw def si seetlu ba pare def si jàngat. Jàngat gi ma si njëkk a jàngat mooy dafa nekk kilifa te nekk ndaw moom, te ndaw la seytaane di jam dem wuti ji. Man ni ma seytaane di wuti jee, moom noonu la ko wuti jee, te ñi mu yor bëri na lool lool lool. Mu nekk kaa boo xam ni métti nañu ñun murit. Métti nañu lool ndax si yoon bi la laal. Te gis naa nit ña ko defal vidéo it, mën nañ ne ñoom it ay murit lañ, ndax ñoo génne vidéo yi. Kon yàqu-yàq bi si ñun murit yi la tàmbalee. Si ñun murit la tàmbalee. Li tax ma wax ko, ndax murit a génne vidéo bi. Su nekkul woon murit génnewul vidéo bi, mënoon nañ ko waxtaanee suñu biir.
Effectivement.
Ba trouver terrain d'entente. Mais comme que murit ko génne, defe naa yàqu-yàq bi si biir murit la tàmbalee.
D'accord, yàqu-yàqu bi ci murit yi la tàmbalee. Déjà yow, sëñ Moustapha, sëñ Modou Lo, wax nga ni ñu ndaw la, waaye ndaw li nga xamante ne la responsabilité yu bari la yan woon, ndax dafa yoroon daaru fële sa Ngaabu, ci ay centaine de personnes mu yor leen, ñi ñu leen di jàngal alxuraan, ñi ñu leen di jàngal xasida. Te moom it ci biir waxtaanam tout le temps da ngay dégg mu ñuy delloo ci suñu borom, di ñu moytuloo li nga xamante ni moom mooy mbiri àddina yi daal. Donc kàddu yooyu noonu mu daan yëkkati, ñu ci bari di si jàngatee, ñu si bari di ko xoolee loolu, te muy sol ko col ko koo xamante ni ku tedd, col ku tedd ki laak yu ni mel. Donc boo demee bañ ni la dafa def mbir yu ni mel, wala nga gis ay vidéo yoo xamante ni peut-être méngoowul ak li nga xamante ni moom lay woote boobaa, yow it comme taxaw seetlu bi nga wax, est-ce que def nga ko ci côté boobu?
Li may wax, kul xàq walal kaana murran. Suñ leeree sax na nga wax dëgg, loolu la lislaam wax. Waaye sëñ Modou, xam nga Gallo, dañuy waxante dëgg, ba tey gisaguñ vidéo. Ay audio yuy circulé la ñuy dégg. À part vidéo yi nga xam ni ñoom filmé nañ ko, mais ba tey gisagoo vidéo.
Man de gis naa vidéo.
Ah, xëy na man boog ban gisaguma vidéo man. Yow gis nga, waaye man gisaguma.
Li ñuy laaj kay mooy ndax moom la wala du moom, waaye gis naa vidéo de.
Waaw, xam nga des fois nit dina def dara. Nit dina def dara. Ñu jël ma man collage ma ak Xam nga loolu mën na ne.
collage ko, exactement. Foofu internet toll na foofu.
Waaw, kon kay xam nga ba tey li ma daan li sama sëriñ ma daan wax rek, tant que déggoo ñu ne ëmm naa, bu leen ko gëm. Ëmm naa rek ngeen ma mën a bàyyee. Waaye mbirum sëñ Modou Lo Ngabou, ñun murid yi si boppam tey su fekkee dañ koo bëgg a xalab si li mu def, wala fekkee ne moo ko def, ndax mënumaa gëm ni man personnellement ma ñëw appuyé wu ni moom moo def lii. Man duma ko gëm. Complot mun na see am, parce que jot nañu version vidéo bu ne. Ba bërki démb si mujj ki génnoon doon wax naan waa kër sëñ Baara yi nee na génn di tuub. Kon version bu nekk yaa ngi koy dégg.
Dëgg la.
Mais mbiru sëñ Modou Lo Ngabou si boppam, moom mi nga xam ni dafa yor ay junni junni nit biir këram di jël ay millions, wàllum seytaane su duggee si biir nit mënut a man dafa may dugg, seytaane dafa may dugg di. Des fois ma def yëfu nit. Nit dong la mën a nekk, kenn rek moo dul juum, suñu borom. Waaye su dee sëñ Modou Lo Ngabou daa juum, ah, nañ ko sàng sutura te jéem a avancer leneen di nekk si kanam, parce que li mu jàngale, li mu defar moo ëpp fuuf tey lii nii nga xam ne moom moo ko nar a yàqal. Te amaana sax soo xoolee vidéo yi commencé waat génnaat, nit ñi ko fa commencé dem, vidéo bi da koo defaraatal lu bëree bëri bëri, ndax nit ñaa ngi koy siyaare ji, ñu ngi koy jox seeni million. Te vidéo ba waa ji def interview dana nañ tas bu mu wooteeti. Kon ñun murid yi laay wax, waxuma kenn, ñun murid yi ñun ñoo war a sotle sëñ Modou Lo Ngabou.
Taaj boobu ñu ko taaj daal di koy filmer di wax ak moom, te ñi ni ñooy doon wax ak moom ay taalibeem lañ. Est-ce que loolu yelloon na pour ñu koy jël di ko filmer pour di ko tiiñal ci réseaux sociaux yi?
Taalibe amu fa, ndax ñooñu def loolu duñ taalibe. Taalibe dëgg la Cheikh Ibra Fall rek ngay la waxoon rek ngay def, la Cheikh Ibra waxoon. Ndigal caabi la, su ëppee du ubbi, su wàññee du ubbi, jub kocc moo koy tax a ubbi. Taalibe néew la, néew boo xam ne fu ñu la yóbbu rek foofu ngay xool, foofu rek ngay teg, mënoo faa jóge. Looloy taalibe. Mais taalibe buy taaj sëriñam naan da koy yedd, loolu taalibe. Soit que kay ñetti ñaar yi ñoo mën a am. Am na lañ fa doon wut si, amuñu ko, ñu bëgg koo yàkkal, wala am na loo xam ni bëggoon nañ ko si moom, gisuñu ko, ñu bëgg a rocceeku. Mais du mbiru kasaw kasaw yi ak ku mënti doon, sab sëriñ danga koy sàng sutura. Man de su ma fekkoon sama sëriñ nekk si leneen naka su dul noonu, ma xam ne fa mbiram fa la toll, lu tax ma génn, lu tax ma wax, lu tax ma génn dem si benn télé wala si benn rajo naan fa sama sëriñ bi nii ak nii ak nii. Sab sëriñ yaa koy sàng sutura.
Est-ce que du pour dimbali ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi dem ci moom te dara nekku fa?
Waaw, dimbal da say fekk loxoy borom. Yow taalibe bi mënoo dimbali sëriñ bi te sëriñ bi di la dimbali. Yow yaa ne aslamtu nafsi bi, jébbal naa sam bopp àdduna ak àllaaxira nga wax. Koo jébbaloo kay jaratul ngay dimbali kenn. Yow ka nga war a dimbali mooy sa bopp. Yow def na dara, taxawal fi mu def, fi mu ko defee nga toog ak moom, yow ak Yàlla rek, nga yedd ko si li nga ko war a yedd. Man de ba ma gisee vidéo dama am ñeewantal lool si moom, wallahi azim. Barki Sëriñ Saliou, dama am ñeewantal lool si moom, ndax ndaw gi mu doon ak lim daan jàngale, te ba tey mi ngi si, ba tey du si jug. Li ma la wax sànq rek, seytaane moo ñëw rek. Waaw, seytaane moo ñëw.
Seytaane moo ñëw, waaye mbirum soxna si nga xamante ni moom la doon jokkool, dañu wax ni jabaru taalibeem la nekkoon ci kër gi. Mbirum soxna soosu tey nan nga ko mën a jàngate?
Jabaru taalibeem la, mu nekkul woon si kër gi, xam nga.
Mu nekkoon ci kër gi.
Mu nekkoon si biir kër gi.
Waaw.
Xam nga mooy li ma wax soxna si, xam nga Galo, yaa ngi bëgg a yóbbu waxtaan bi sori de. Xam nga loolu tamit beneen étape la. Su dee si wax gi, su dee si wax gi noonu la demee. Njaalo moom suñu borom da ko daganul. Du dagat ba abadan. Su dee noonu la demee, ndax mënuñoo tëb tëb ni noonu la demee. Mooy li ma la wax rek, man chaque fois dama koy taxaw di ko défendre moom sëñ Modou Lo Ngabou. Mais mbirum soxna si moom, wax dëgg Yàlla, man xaw ma soxna si.
Soxna si mu ngi tudd Soxna Ayda, loolu la ñu xam ci moom. Jëkkëram bitim réew la nekkoon. Waaye Soxna Ayda bëgg jëkkëram da ko yóbbu ci kër sëñ bi pour mu fay liggéey di fa xidma.
Muy tarbiya.
Waaw. Léegi nag soxna si moom benn bés dafa ñëw ci sëñ bi ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma sama borom kër ñibbisi, ndax namm naa ko lool. Ci waxtaan wi sëñ bi ni ko nan laa fi nekkee ngay namm sa borom kër? Foofu la li xew lépp xewee, ndax soxna si boobu dafa bëggoon ay preuve ci ay waxam, moo tax mu piégé sëñ bi di ko waxloo.
Am na ñu naan 700 audio la, waaye li ñu ci gën a jaaxal mooy 700 audio wu sëñ bi rek lañ dégg, dégguñu 700 audio wu réponse Soxna si.
soxna si.
Donc man moo tax ma bëgg nga jox ma sa xalaat rek ci kaawu soxna si. Yow naka nga ko jàngatee? Koo xam ne la dafa jóg pour yàq, koo xam ne dafa jóg pour dénoncer li nga xamante ni la loolu la sëñ bi di doxalee te méngoowul ak li muy woote. Lan yow en tant que taalibe daal, ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, jàngat bi ma si am mooy si mbiru soxna si. Pour man dafa jóg pour yàq, ndax yàq weesuwul ñu ne yow sa boroom kër dalaa yóbbu ngir nga tarbiyewu di liggéey si biir kër gi, nga ñëw piéger sa sëriñ. Yow sa sëriñ la, ndax sa sëriñu boroom kër la, nga piéger ko loolu tey ngir am 700 audio si moom. Léegi ana 700 audio wu version ndaw si? Lu tax génnut? Kon loolu mën nañu see jàpp lu dul piège. Piège buñ ko dëgg, buñ ko defaloon mu mën see dëgg surux. Mooy li ma la wax, pexeb seytaane fépp lay duggee si nit, moo xam sëñ Modou Lo Ngabou, moo xam keneen ku mënti doon. Te li ma siy wax di ko lancer appel ñëpp mooy jeunesse bi, ñi nga xam ne ñoo nekk si diine, nañu moytu jigéen, jigéen ak pexeem. Waxuma jigéen ñëpp nag, mais jigéen ak pexeem dañ ko moytu. Muy ñuy def appel vidéo, ñu nekk si leneen naka su dul noonu. Man nag waxuma sama bopp ndax maa ngi sama soxna.
Waaw, moom sëñ bi it ma ngi ay soxnaam de.
Non, man personnellement la, man waxuma sëñ bi, man. Maa ngi samay soxna, duñ ma piéger si vidéo ba jàpp ma si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Sëñ Moustapha, sëñ Werekaan. Te nga bañ a fëgg sa dënn.
Fëgguma sama dënn de, Yàlla rek a mën.
Ah waaw, tourner micro bi nii, waaw.
Yàlla rek a mën, fëgguma sama dënn de. Yàlla rek a mën, Yàlla rek a xam.
C'est que pexe jigéen dafa doy waar. Yow ku la yeewoon ci 4 heures du matin, ñu la sëñ Moustapha Ngabou, mais nga xamante ni ni muy doxee ak na muy waxee ak na muy jëfee, jigéen a nga koy piéger wala ma ngi seq ak jigéen naka sudul noonu, yow xam nga doo ko gëm. Te bu dee ci yoon wi, sëñ Moustapha, sëñ Modou Lo moom lañ gën a considéré ci ak njub ka yow. Te gis nga li ko dal. Moo tax pexe jigéen, jàpp ma ni góor dina ci mën a mucc noonu noonu noonu.
Waaw, góor du si mën a mucc, waaye li ma la wax, pexeb seytaane la rek, lépp pexeb seytaane la. Saxool di jàpp saa su ne. Xam nga ñun dañuy toog ak ay kilifa yu baax ñu ñuy dimbali si lu bari, ku si mel ni sëñ Mata Jenn. Waaye soo saxoo ak njàpp saa su ne, di yor sa kurus, di wér, di toog fi nga war a toog, ah, seytaan dina la dimb, dina la sori de.
Kon su ma comprendre, sëñ bi moom fa mu toog waru fa woon toog.
Déet, xam nga soo ñëwee indi benn jigéen mu ñëw si yow di la piéger, xam nga loo bàyyi ginnaaw. Am na loo xam ne waroon nga koo def si moment boobu noonu. Jigéen moo pexeb jigéen moo doy waar. Moo tax ñun dañuy ñaan pexeb jigéen boobu Yàlla boobu ñu daal ñun.
Ah waaw, ñaan googu loolu ëpp solo, ñaan.
Wa li ma wax Galo, li ma wax leer na
ñaan suñu borom. Mais ay duma dal ak ay dama am soxna moom, sëñ bi nañu ñaan Yàlla muccal ñu Pexeb jigéen.
si pexeb jigéen.
Loolu yaakaar naa ni moo ëpp solo. Waaye gis nga keroog sëñ bi bi muy wax, ndeysaan, da nga ciy jàngatee ni nit ku bari kersa la benn, ñaareel ba nit ku am lu ko metti la, ndax ma ngi ñuy wax ni bu amee gàcce goo xamante ni moo ko mooy sëmam ci gàcca, mooy gàcce keroogam gi ak li mu def. Ndax nee na dem na sax ba ci tuub suñu borom, ma ngi doon digal taalibe yi ñu jàng xawma lan ak lan pour tuub si suñu borom, ndax affaire bi metti na ko trop. Donc waxi sëriñ bi bi nga ko teewloo, ban jàngat nga ci am?
Suñu borom, loo def lu nekk si àddina, soo ko tuubee na laa jéggal, rawatina moom mu nekk kilifa. Tuub gi mu tuub digganteem ak suñu boroom la. Moom tuub gi mu tuub te digganteem ak suñu boroom, suñu boroom bari na yërmande goo xam ne lépp lu waay mën a ne, soo ko ñaanee mu may la. Jàngat bi ma siy jàngat mooy kersa gi d'abord. Ndax soo ko xoolee da ngay xam ne kii nitu kersa la. Tey jigéen ñëw ak i pexeem, ñëw dugal ko si guuta gi. Tey ñu bari am na ñu ma dégg version yu bari ñu naan nañ si teey. Teey googu moo war, ñun ñëpp dañ see war a teey. Yàlla rek a xam, kenn xamut.
Dégg naa yoon am na ci wàll ba am na si ñun jàpp ñi nga xamante ni publier woon nañ ko ak ñi nga xamante ni ñu ngi ko doon enregistré. Est-ce que jàpp nga ni yoon war na mën a dugal mbiram loxoom ci mbir mi te ñu régler ko à l'amiable?
Ah, si benn côté, xam nga soo suturaalee sa bopp, yoon du si am yoon. Soo suturaalee sa bopp yow, yoon du si am yoon. Mais tamit nit munoo jël vidéo am publier ko, amoo si Accord am te yoon du la jàpp. Tey man képp ku génne sama vidéo ak ku mu mënti doon, moo xam lu may def nga génne ko publier, ma dama lay yóbbu si yoon. Parce que loolu tamit fii lañ ko fekk, fi lañ ko bàyyi.
Werante bi ci réew mi, sëñ Moustapha, lan moo ko waral? Yàqante bi gratuitement nii, lan moo ko waral?
Ñàkk a doyloo Seydina Muhammad. Xam nga man lépp lu may wax fa laa koy jiitalee Seydina Muhammad. Man moom la ñu tuddee.
Macha Allah.
Man dama jël sama lépp teg ko Seydina Muhammad. Moom lu ma am rek moom la. Mais képp ku doyloo Seydina Muhammad doo dugg sax si guute yi. Ay werante xulo da nga koy romb rek. Ñàkk a doyloo Seydina Muhammad dong ko waral. Ndax xam nga Sénégal léegi caaxaan geeg foog yi dafay bëri. Lépp loo gis ci caaxaan geeg foog yi, daanaka pexeb seytaane la. Te la 80, suñ nee 100% musulman, xaw ma 99% musulman, soo si génnee 90% yëpp ñu ngi si foogu mit.
Ah waaw, bari na de.
Bëri na. Soo xoolee bu yi day fees dell. Man koor rek def naa émission ba pare jaar côté bii si Waaw.
Almadi. Waaw.
Gis fa naka su dul noonu.
Dëgg la.
Si pane si koor, mois de Ramadan. Kon ñàkk doyloo Seydina Muhammad, ndax nañ dem jàng si jàngale Seydina Muhammad. Suñ si delloo rek, wallahi azim, xuloo ak xeex ak yooyu yëpp du am.
Dëgg la.
Waaw.
Waaye ñu gis ni yoonu murit ña ngi koy commencé di duggal wala di ko gàkkantelee ay mbir yoo xamante ni dañ koy jaarale ci sëriñ su ndaw si. Noonu laa ko mën a tuddee, naam sëriñ du ndaw, waaye ci waxin, ndax dañuy gis kaawu sëñ Assane Mbacke di sama xarit, man di sama sëriñ, sama xarit la, sama sëriñ la, maa ngi koy ñaanal Yàlla ci jafe-jafe yi mu nekk, suñ boroom génn ko ci. Jamono yee ñu génn, dégg nga liñ ci wax ci moom ba tee ko, xamuñu ndax moo def, xamuñu ndax deful, ndax ba tey taxawagul. Ñu tegaat ci ay fan, gis kaawu sëñ Modou Lo Ngabou bi. Est-ce que jàppoo ni ñi nga xamante ni ñooy woote yoonu murit di ay sëriñ su ndaw, dafa am yoon boo xamante ni moom la ñu bàyyi jël beneen yoon, moo waral ñuy dugg ci guute yi ba leen di jiiñ ay mbir?
Sëñ Assane, ñu koy nuyu au passage. Kooku dama ko invité 7TV, def ak moom jotaay. Mu nekk koo xam ni Sëriñ Saliou Bousso moo tax ñu xamante. Ah, li ma xam si moom, ak jub, ak teey, ak dal.
Ak bëgg sëriñ bi.
Ak bëgg Sëriñ Saliou rek. Xam nga ñun Sëriñ Saliou moom mën nañu seen axeenu ne.
Dëgg la.
Bëgg na Sëriñ Saliou, bëgg Sëriñ Saliou boo xam ni lépp lu mu wax du ko koy nangul. Mooy li ma la wax sànq, pexeb seytaane moo demoon fee, moo ñëwaat fii. Xam nga.
Pexe seytaane moom ci sëriñ su ndaw si rek lay.
Déet, mi ngi fépp. Sëriñ see gën a feeñ la rek.
D'accord.
Xam nga tax sëriñ see gën a feeñ la? Ndax dañoo yor mbiru bi Yàlla. Maanaam mbiru bi Yàlla bi ñu yor moo tax.
Effectivement.
Tey seytaane leen daw wuti. Mais sëñ Assane Mbacke fi mu nekk dañ koy ñaanal mu génn fa ak jàmm.
Amiin waay.
Ñun xamuñu ba xam moo def wala deful.
Dëgg la.
Xamuñu si dara. Waaye li may wax sànq rek, ay natt suñu borom la rek. Te natt moom fu nekk lay ñëwee. Waaye sëriñ si ndaw ñi nañ defaat attention bu baax. Te xam ni ki ñu yaakaar ñoom, ñun moom lañ yaakaar, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Te dafa liggéey yoonam bii. Man de li ma si wax lu ndaw la, entre parenthèse ma si tëji. Képp ku nekk si yoon bi di def na ko su dul noonu, sëriñ bi moo lay seppil boppam. Waxuma ne nag ñii dañoo def. Déedéet.
Leer na.
Waaye képp koo xam ni da nga nekk si yoon bi def na ko su dul noonu, sëriñ bi moo lay seppil boppam, ndax yoonam bi kenn du ko yàq. Ba muy liggéey ñun ñu ngi nelaw. Wala suñuy bàyyi juddooguñ sax nag. Waaw, loolu rek laa ne sànni benn entre parenthèse, ñu bàyyiwaat xel yoonu sëñ Tuubaa gi. Du ay caaxaan.
Am na ñuy jàpp ni dañ koy businessé di surtout moodu moodu yi di leen encaisser ay millions, di ci faj seeni soxla, di wut ci kër yu rafet yeeg oto yu rafet yeeg jasneer yi. Est-ce que jàpp nga ni loolu lu wér la?
Déet, sëriñ bi nag xam nga joxe àddiya fi lañ ko fekk. Foo dem am na fa. Ku gëm sëb sëriñ di nga ko jox àddiya. Àddiya ji seen maama ko liggéey di. Duñ leen bàyyi ñu dund si. Loolu dong la, mais amul leneen loo xam ne wa ah man de gis ma si lu ñaaw, wax dëgg Yàlla. Man sama sëriñ su ma ko waree jox àddiya dama koy jox àddiya de.
D'accord.
Waaw, su ma ko waree jox àddiya dama koy jox.
Jamono ji sëñ Modou Lo Ngabou, boo jàkkaarloo woon ak moom wala nga toog ak moom ziyaare ko, yan conseil nga koy jox?
Te dinaa ko ziyaare sax su yàggul dara, incha Allah. Su ma koy jox conseil, benn Waaw, benn conseil bu ndaw laa koy jox.
Kon dañooy ànd, incha Allah.
Na xoolaat entourage am, maam ñi ko wër na leen xoolaat, seppi moom daa toll si seppi fi mu toll nii. Te xam ni la daloon yonent bi, yonent bi métit yu nekk teg nañ ko ko de. Te Yàlla du ko see suturaal. La daloon sëñ Tuubaa si tubaab yi, yóbbu ko géej, yóbbu ko feneen ak feneen, moom mënu see mucc. Kon noonu mënut a ñàkk si moom.
Na defaraat entourage am bu baax, xool ñan la war a fréquenter ak ñan la war a àndal. Te WhatsApp yooyu ñuy wax ak vidéo yi, nañ ko moytu. Du moom rek laa koy wax de, képp koo xam ne yaa ngi si àddina, moytul, ndax yow sa waaj kooku noonu sa waay la defe naa. Adamo xaw ma.
Adamo koy du sama waay.
Ah, dama gis ngay tooñ des fois.
Non, Adamo du sama waay, na leer. Ak xamel la rek, ndax suñu liggéey moo suñu métier moo ni mel, moo demee noonu. Ndax ku ne la ñuy jëflanteel, ku ne la ñuy waxal.
Du bugg xam nga des fois damay gis nga si ngay tooñ.
Waaw.
Moom it dama koy ñaan leen moom it. Na suturaal doomu aadama.
Jàkkaarloo mu nga wax ko, man bu ma xool. Adamo moom ay mbiram.
Da nga Da nga koo ragal.
Dina ci jot.
Waaw, dina si jot, si xam naa dina si jot. Na suturaal doomu aadama rek laa koy ñaan. Ñun xamuñu ko, wax dëgg Yàlla, duñ ko sax suivre. Tur wi dañ dégg nit Adamo def na lii, def na lii.
Mais doomu aadama yi buñ defoon lu ñu war a def, est-ce que affaire dina yegg ci Adamo tamit?
Non, du fa yegg, mais nu leen suturaal. Sutura mooy lépp. Man xawma ko, wax dëgg Yàlla. Sekkuñu leen. Mi ngi def li mu war a def, man maa ngi war a def li ma def war a def. Mais na suturaal doomu aadama rek laa koy ñaan. Dama koo ñaan.
Ñaan la daal.
Waaw, dama koo ñaan.
Adamo dañ laa ñaan.
Dañ laa ñaan Adamo, suturaalal doomu aadama, loolu rek lañ lay ñaan. Dimbali ñu te Yàlla tax. Fan yii moom gisuñu nga kaa kenn. Continuer loolu rek.
Nee na liggéeyam bi moo dox, moo tax kaay wàññeeku, gars yi dañ koy sóoraale.
Jërëjëf Adamo.
Mais dañuy gis ni aussi ñi nga xamante ne dañu demoon ak ji sëñ bi, am na ci koo xam ne ci vidéo yi daf ni sëñ bi mu teg woote bi, maanaam moom xelam bu ci sax woote demati, na bàyyi ñi muy woote, mbooloo mi muy dajale. Est-ce que jàpp nga ni loolu solution bu baax la?
Déet, xam nga Sénégal, li ñu war a bàyyi mooy teg leen woote bi.
D'accord.
Gis naa ko jamono yële nag, ay jamono si benn camp, du ma tudd tur, mais teg leen woote bi, bàyyi leen sëñ Touba, bàyyi leen xasida yi, loolu du yoon. Sëñ Touba ba muy liggéey ñëpp la liggéeyal. Murit bi, tijaan bi, xaadir bi, laayeen bi, ñoo si bokk yam. Waaye tegal lii, lu tax bu koy teg? Ba raison la am pour mu teg ko? Parce que def na erreur. Erreur ñëpp a koy def. Moom moomu di wax day def erreur, man damay def erreur, yow da ngay def erreur. Kon na muy tegee yoon bi. Yoon bi yoonub sëñ Touba la, du yoonam moom ba mu koy teg. Xam nga sëñ Muntaxa du wax kenn tegal yoon bi. Te moo ñu bokk yilif ñun ñëpp. Mais du wax kenn tegal yoonam bi. Yërmande moo tax. Ana yan lan mooy yërmande? Mais kooku tegal yoon bi moom fekk bàyyi moom yoon bi.
Non.
Bàyyi moomul yoon bi, kon kay bu mu ko tegloo yoon bi.
Dëgg la. Le 28 incha allah, su ma juumul, la journée xasida yi. Daaw biñ koy def fekkoon nañu situation yu compliqué. Le 27, le 25 amaat, merci beaucoup pour l'information. Donc daaw biñ koy def, gis nga jamono yi ni mu tombeloon, tawul, mbas mi sonaloon na ñëpp. Waaye bi ko sëñ bi wootee bañ def ci lañ cey def, gis nga solution yi mu apporté. Lan nga ñu mën a wax ci bésu xasida yi bi ñu nar a def le 25 incha allah?
Ma jàpp ni le 24 ba le 17, le 17 la ba le 24 la waxoon ci këru sëñ Touba yi.
Ci kër sëñ Touba yi.
Le 17 ba le 24. Ba mu ko waxee, xoolal diggante bi li mu fi taw. Saa yi sëriñ bi mi ngi fépp de.
Mu ngi fépp.
Sëñ Touba, ñun moom lañ yaakaar, moom lañ doyloo àddina ak àllaaxira. Lépp lu ñu waay naxee sëñ Touba bëgg nañ.
Bëgg nañ.
Bisu xasida yi moo waral lii yëpp. Tey dëkk bi gëjoon naa taw de.
Dëgg la de.
Ba sëñ Muntaxa waxee, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, Mbàkke Bàlla.
Amiin.
Ndax yàggam suñu njariñ la.
Amiin.
Ba mu waxee le 17 ba le 24, gis ngeen xew li fi wàcc.
Dëgg la.
Kon loolu fos saa war a am chaque jour nag. Man su ma sañoon de duñ ko dagg.
Dëgg la.
Ndax mbirub suñu boroom la. Sëriñ Tuubaa ñun amuñu luñ ko mën a faye. Mënuñu koo fayee leen. Tey sëtam bu baax bi nga xam ne mooy sëñ Tuubaa tey, suñu wootelee lii, ñun la bëgg a dimbali dong. Ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe.
Sëñ Moustapha, ñu wax ci yow tuuti. Ndax souvent dañ naan sëñ Moustapha toftal ci werakaan. Werakaan mooy lan?
Werekaan baatu wolof la bu sëñ Moussa Ka, xam ne sëñ Moussa Ka moo ko daan bind di ko dëkkalee waykat yi. Waaye nag loolu si suñu sang ba laa ko déggee, Cheikh Béthio. Werekaan si Cheikh Béthio laa ko déggee, ñu dem ba dëppee ma ko, ndax dama bind benn émission concept tuddee ko jotaay werekaan yi, yóbbul ko ko moom Cheikh Béthio. Mu ne ma doxalal te di nga si am ndam bu baax a baax a baax, te ndam loolu dimbali na mu bëri, ndax jaar naa site internet, jaar naa télé, ba tey 7TV laa nekk. Kon werekaan baatu olof la boo xam ne waykat yi lay duppee, waykatu diine yi dañ ko duppee.
D'accord. Li ma gis ne am nga ak relation yu rafet ak waykatu diine yi, ndax souvent damay gis ngeen leen di dalal ci ay jotaay ak waxtaankatu diine yi. Relation boobu noonu naka lay demee?
Ah, relation bi suñu liggéey moo ñu ko permettre, ndax xam nga ñoom dañoo oyof. Ñoom dañoo oyof, joxuñu si kenn dërëm nga ñëw. Mais mun naa see cité ñaar wala ba ñett. Samb aka saa Samb, saat bu Samb ak maam Mbay Laay. Ñooñu heure bu ma leen soxlaa Ak heure bu mu mënti doon nañu bàyyi seen yitte ñëw. Lépp nag li ko waral mooy ak taalibe ak bëgg giñ bëgg seen sëriñ. Ñoom dama leen déplacé, dama leen jox dërëm. Te dañuy ñëw, te ñoom ñoo may jox si. Yàlla xam na ko. Heure bu ma leen invité ñoom, su ma leen joxee ñoom ñoo may delloo jox ma. Ñu nekk jëmm yu baax. Sama relation ak ñoom jàmm la ak salaam rek.
Nga jaar ci internet comme ni nga ko waxee sànq, jaar ci Dakar TV. Tey nga nekk Sene 7TV, autant pour moi.
7TV.
Maa ngi nuyu sama gars yi fa nekk yëpp, bari naa fa ay wëllëre trop. Fil conducteur boobu noonu, naka la demee? Nan nga def ba atterrir foofu?
Waaw, internet maa ngi jaar si Kombe, Kër Kombe TV. Thiès, ma koy nuyu moom. Tey nee naa lépp fu mu mënti toog mën naa koo wax, ndax nu ma mel si média rek moom la.
Kombe.
Kombe.
D'accord.
Te pourtant théâtre lay def. Mais jour bi may woo këram, dama kaay nga defal ma émission bii. Jour boobu laa tàmbalee si média, jour boobu laa njëkk a téye micro, defuma formation fenn.
Macha Allah.
Mais Kombe moom moo def li tey li nekk si man, Kombe moo ko def si man. Moo tax fu ma toog si àdduna rek mën naa koo tudd.
Macha Allah.
Formé na ma 2 ans, def naa fi théâtre, mais damaa xam ne li may liggéey ak théâtre bi àndut. Ma teg ko si suuf. Waaju baax ànd naag moom fu ne. Kombe bàyyi gaay ñoom ñëpp samay wëllëre lañ, ànd nañ fu nekk, mais la may liggéey ak ñoom ñoo moo bokkul, ndax man si diine laa nekk, ñoom nag dañuy bégal nit ñi. Te man côté boobu dama koo xawta mu ne. Mbaro di jaar naa fa, Denis ma koy nuyu au passage. Gaa yu bari samay xarit lañ, mais si Kombe moo ma formé tey si média bi bu baax a baax a baax. Ma jóge fa dem Dakar TV. Dakar TV nag ma am fa relation yu baax ak ñoom, waaye xam nga rek média yi moom yaa gën a xam, doo wax lépp. Jour bi ñu may jël nag, ñu ngi may jël Màggal Touba, ñoom waa 7TV. Ba màggal gi desee quelques jours lañ ma woo, contacté ma, jël ma, ma dem liggéey ak ñoom. Man média nii laa si duggee. Mais nekkul loo xam ne lu ma jàng la, nekkul sama mën-mën, lépp mbiru suñu borom la. Te Yàlla nag dafa am fu mu ko jàllale, te si Kombe la ko jaarale.
Macha Allah, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Comme ni ñu koy waxee tout le temps. Donc ki ñu dalaloon tey suñu wëllëre la, suñu mbokku taalibe, sëñ Moustapha Wéré Kane. Te cas bi ñuy waxtaan dafa xaw a spécifique sax, moo tax gënu leen a wan facetam. Xam naa ci ay yeneen i jotaay dinañ waxtaan ci yeneen dossier, waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy yoon wi, ndax macha Allah Yàlla may na ko si cër boo xamante ni bu ci waxee rek da ngay xam ni kii ci wax war na cee wax. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di am mbégte ak contentement toujours toog ak yow, franchement waxtaan ak yow, échanger ak yow, ndax dañoo soppante macha Allah. Ndax li ñuy wax rek, ñu xawma lan ñooy jaxasooy goj, ñu bokk teen xawma waaw, ñooy jaxasooy ay goj, loolu dafa olof di waxee.
ñooy jaxasoo ay
Donc mu doon nit koo xamante ne muy profité ci occasion bi di ko seedeel sama cofeel ci moom, sama considération ci moom, ndax nit ku bëgg sëriñ bi la, nit ku am respect la ci doomu aadama, surtout loolu laa gën a jàng ci yow. Donc maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax ci déplacement bii nga ñëw fii nga xamante ni moom mooy sa kër biir Univers Info, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi, ñu joxante rendez-vous beneen yoon incha Allah.
Jërëjëf Gallo, li ngay wax rek, ñun moom dañoo bokk Serigne Saliou. Serigne Saliou gi ñu bokk rek moo waral lii. Ndax su ma juumul si Mouhamed Niang la jaaree. Moom mu demit mu nekk ku baax, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, si la jaaree tey ñu xamante. Ba tey lii am. Ma amaat nag beneen yàkkin si leneen, ndax nga gis la nga nekk sama xaritu bàjjan. Muy bàjjan Mari Baas, ñu koy nuyu.
Mari sama xarit. Maa ngi koy nuyu au passage aussi.
Ñu koy nuyu bu baax a baax. Ñu gis nga nekk xaritam, moo tax ma gën a am fit. Ndax ñun Serigne Saliou lañ gëm. Gëmuñu leneen. Moo tax it sant nañ la bu baax. Di rafetlu invitation bi nga ñu defal tey, ndax ñun nga dimbali, dimbali woo kenn, dimbali woo sa bopp de, ñun rek nga dimbali. Ndax bëgg ñoo dimbali weesu nga woo ñu di ñu may beneen chance. Amaana site internet yaa ngi ñuy invité, waaye fii su ma fi ñëwee sama kër la.
Sa kër la de.
Moo tax ma war fee ñëw. Maa ngi la si sant bu baax a baax. Xanaa di la ñaan nga may ma sant ñaar ñoo xam ne am na loo xam ne dara jël sama diggante ak ñoom defal nañu ko bu baax a baax a baax. Ku si may mel ni El Hadj Mor Gueye sopp na bi. Xam nga sànq si biir wax maa ngi naan lay wax naan la ñun du ñu am rek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu am ko.
Dëgg la.
Jëmm jooju dafa yàggul dara, dafa yëkkati teere may ma.
Macha Allah.
Muy El Hadj Mor Gueye sopp na bi. Boole seeg la ko war yëpp. Yëkkati fan yi passé xarum tabaski jox ma. Ndax lan? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom El Hadj Mor Gueye sopp na bi, ñun amuñu fayam, ndax lépp lu ñu am rek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu am ko. Li ma koy wax moom dane ma yàq bul yàkkamte dara Moustapha. Di nga am lépp, léppay ñëw.
Macha Allah.
Te lépp lii ñëw nag Seydina Muhammad moo tax muy ñëw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon jëmm ju baax jooju du koy sant bu baax te di ko ndokkeel. Moo fondation sopp na bi yëpp. So suñu yaay soxna Kanku Jaañ ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Soxna Mami Cobra moom it ñu koy jaajëfal bu baax, nekk foofu Thiès, di jigéenu Wally Seck.
Gis nañ social bi muy def moom it, nekk koo xam ne teraanga wax dëgg Yàlla daf ñu koy yéene. Moom nekk Thiès googu di liggéey liggéey bu am solo, moom it ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Sama soppe yi tamit maa ngi leen di sant, ndax sonal naa leen trop si partage bi.
Ndeysaan, noonu la.
Sonal naa leen trop, waaye liggéey bi moo ne ni mel. Maa ngi leen di sant bu baax a baax, aw ma seen fay. Su ma wax ji nag su jubee rek suñu borom la, waaye su dëngee man mu xeebu mii la. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal waa Univers Info bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, gis ngeen loolu la ñu indiloon tey ci cas spécial sëñ Modou Lo Ngabou ak sëñ Moustapha Werekaan. Donc nii lay demee tout le temps, lépp loo xamante ne actualité la, ñun dañ ci dox wax ci ba mu gën a leer ci seen bopp, parce que ñun yéen lañ fi nekkal. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaan ngeen continuer di abonné wu seen chaîne préférée Univers Info TV. Boo leen paree ngeen toftal ci notification yi, ngeen di bokk ci njëkk a jot suñu vidéo yi ñu leen di dégtal. Ñu ngi leen di jox rendez-vous très bientôt ak beneen invité. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.